Quartier HLM bu Touba doon dalal bésum ndimbalante ak dogu bi ngir jàppalante. Ci barab bi la ñu amalee lancement fondation Serigne Gueye.
Fondation bi nag, li ko tax a jóg mooy dañuy jëmmal la sunu waajur doon def. Mooy ku ko xam da nga koo xamoon social, taxawu daara ji, taxawu néew doole yi, taxawu dëkk bi ci wàllu ndox ak ci assainissement, ci wàllu set. Njaboot gi bin dajee xam ni kat jëf ji seen suñu waajur daana ko def, waaye nag nan ko dëggal ci teg ko ci aw yoon woo xam ne nekk loo xam day continuer. Sàkku wuñu fenn ay financement, sàkku wuñu fenn. Li nga xam ne mooy suñu liggéey bi, muy société yi ñu yor, li ni la fay ruuse moom la ñu jël di ko dundale fondation bi.
Fondation bi, jubluwaay bi.
Sénégal ko tax a jóg, ndimbal la, waaye nag dañu bay sa tànk. Ndimbalam ci daara yi day ñëw, su màggal ñëwee ay ndimbalam day ñëw ci social. Fondation bi day jàppale fu mel ni ay Touba ca kanam, ndox ay nangami junniy tiwo la ñu jënd di ko joxe, ak ñi nga xam ne wàllu wér-gi-yaram, ñi nga xam ne xëy na ñoom ba feebar nan, amuñu ay moyens mën a faju yi. Loolu it fondation bi dina ci dugal loxoom fi kemtulaay kàttanam fi mu toll, fi nga xam ne moom la tolloogun, dina jàppale kemtulaay kàttanam fi mu toll ci wàllu wér-gi-yaram, wàllu social, wàllu daal loolu daal lañ gën a gën a gën a gën a jëm.
Kilifa yu bëri teewoon jotaay bi, bokk ca ñoom ki fi nekkoon jëwriñ di Aly Ngouille Ndiaye ak ki nekk jamono ji directeur général bu aéroport international Blaise Diagne bi Diass, Cheikh Bamba Dièye.
Bu nee fondation Baye Serigne dafay taxaw te la ko lal mooy jàng ak jàngale, jàpp na ni loolu mooy héritage bi gën a rëy, mooy taxawu gi gën a rëy, mooy liggéey bi gën a am solo.
Te it ma jàpp ne ñëpp ci war a jàpp pour que lii mën a dox, ndax tey lii dafay ay outils yu ñuy wax outils yu moderne yoo xamee ni yi peut-être ndimbal da ci jaar, ñu gën koo mën a coordonner mu jëm ci ñi mu war a jëm.
Jaare ko ci xalaat bi, fondation Serigne Gueye am yéene tabax àdduna bu kenn ku ci nekk ci askan wi di nga mën a gis sa bopp ci dund gi, waaye itam mën a mottali sa yéene ak saafara bépp jafe-jafe booy jànkoonteel.